Seen nopp biir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na tàkk ak Taptap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi, rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen Taptap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis, 0 franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di Taptap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci Taptap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak Taptap Send, da ngay dund lu neex.
Jërë ngeen jëf, ami internet B Pro, amati nañu mbégte ak contentement comme ni ñu koy defee saa su ne, di jàkkaarloo ak yéen ngoonalu làmb Duudu ak Buur Grand Ngat Wata. Xam naa ni tur boobu da koy bañ, mais nag mënta ñàkk. Gis naa sa image. Ada, maa ngi lay ziar. Ah mais Souleymane ASC bi kenn du yéen sama gars yi. Alaaji Ngat Wata la nga baal tey fa laay tijjee sax Buur.
Non Doudou, tey dama am talent yu ma dencoon. Xam nga man je suis un vieux marmite.
Yow xanaa indo nga.
Waaw, dama daan seetaan Mitin Chakrabatin, doo xamoon nga ko booy bi dee la Mitin Chakrabatin, ñoom Amitabh Bachchan, daan déglu ñoom Mohamed Rafi. Maanaam dama yàgg ci baal. Moo tax tey bi Sidi yuuxoo ne grand grand Ngatt Wata ñëw na rek, ma jël grand boobu bi teg ko ci dën bi. Mais tey Doudou, dund nañu signature bu neex.
Jërëjëf, mais balaa boobu, sa nuyoo bi dafa am ñoo xamante ni moom la ñuy xaar.
Wallaay ndeysaan.
Seexul xuroo bi, xaw ma lan ñu ko si waxee noonu. Maa ngi ziar waa axlu kii bi.
Wallaay ndeysaan.
Loolu foog nga jaar si ba pare.
Doudou, mooy dañuy sant Yàlla rek, di julli ci alayhi salaatu wassalaam, di ñaan Yàlla mi biir, Yàlla na Yàlla wàcc ngërëm ci moom, wàcc ko ci saxaaba yi, wàcc ko ci jabootam, di ñaanal suma wayjur wu jigéen fa mu tëdd, Yàlla na ko fa yéen mën na suñu borom fekk.
Amiin.
Suñu wayjuru góor bi fi des, Pape Massamba Ngom, ak suñu tante Yaay Fall, Yàlla bàyyi leen fi, bàyyi fi njaboot gi yëpp. Ñuy féetale rek suñu njëbbal suñu buntu Cheikhul Khadim, Cheikhul Xayri, Maulana Cheikh Ibrahim Mbacke ibn Serigne Mbacke Madina, di ko ñaanal sama borom defal ko ridan barakatan wa rahmatan fi barakat Cheikhul Khadim, Cheikh Madina mi nga xam ne tey moo toog jataayu borom Madina. Ñu di ko ñaanal Yàlla, Yàlla bàyyi ko fi ci yéen bu diis bi nga xam ni ku dul borom attanu ko. Kii dafa yabaate quoi.
Kese.
Eh kaay toog, kaay toog ba pare, kaay toog.
Kay kay.
Kaay toog.
Kaay.
Di nga wax fi nga jóg. Eh kaay toog, foo jógee? Sob grand grand fa ngi ya ngeen baal ma. Kaay dëju wala dugal ci oto bi, xaar ma, dugal ci oto bi toog. Eh dugal ci oto, dugal ci oto bi. Waaw, taxawal. Di jéggalu ñëpp. Ah booy bu réew la, sunu jarbaat la, mais dafa xamadi dul rek. Di ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha ci liggéey bu rëy bi nga xam liggéeyu Cheikhul Khadim la, ñu di ko ci ñaanal mu ak mbokkam ma sëñ Amdi Modou Menda. Waaye du di ziar réew mi yëpp, du di la ziar, di ziar waa Grand Yoff nag, ah l'ensemble de la zone 7B, ni ma koy waxee rek, la ko dalee HLM Patte d'Oie ba xaar Yàlla, la ko dalee xaar Yàlla ba Sanzala, jàpp HLM Grand Yoff, Sicap Foire, Scat Urbam, ba jëm ba zone de captage. Buur a ngi nuyu ñëpp, Doudou.
Ndeysaan, am na solo. Fi may tëjee après sax ak yow mooy régional bu Grand Yoff bi. Gars yi soxla nañ si. Non, dañoo niil dooru ñu, mais après dinañ si ñëw. Yow moom xamoo sax nu football demee, yow làmb rek ngay topp. Mais buur, ñu vivraat li nga xamante ne moo di làmb ju neex ci li nga xamante ne moo di face to face Gris Bordeaux ak Zarko. Waaye buur, Talfa ak Pokola, lan mooy seen problème?
Li ma jaaxal, Doudou.
Fils de Balla ak Diène Kaïré, lan mooy seen problème?
Xam nga.
Papa Bari Bari ak Torobaxa.
Trabaxa.
Tarabaxa lan la?
Doudou, damay balayer combat yooyu rek. Ñu def ko Ñu def ko benn vidéo.
balayer rek. Ba suba ñu Waaw.
Ah. Doudou, Talfa ak Pokola, man dama jàpp ni dañu mës a bokk gel.
Yaakaar nga loolu?
Non, si, parce que Doudou, Talfa ak Pokola dañu am problème, problème bu sérieux. Tey man mi nekkoon ci face to face bi, xam naa ci dara. Muy ñaari xale yoo xamante ne ku ci nekk idil nga fa nga dëkk. Tey Pikine mënoo tudd Eumeu Sène, tudd Ama Baldé. Tey Pokola mën nañu wax ni moo sës ci ñoom. Lan moo ko may doon mbër? Lan moo ko may am jom? Pokola dafay mbër mu bari jom.
Pokola dafay mbër moo xam ne Duudu bañkat la, te it bandi géew la, te dafa gëm ni digganteem ak Liss warul woon demee ni mu demee. Il avait tous les avantages, hein. Mais moom tamit benn erreur la am, mooy day saraxe kanam gi ci bëre. Te làmb lépp dafa précis, mooy bul ni dama ñime, bul ni borom fit laa, bul ni borom jom laa. Làmb lépp calcul la de A à Z. Te Pokola foog mu gëm ni que léegi mbër mu mag la, te mbër mu mag warta mën a commettre yenn certaines erreurs yi, surtout ci combat bii mu jëm di ci digganteem ak Talfa borom jaal bi la gémer. Tey am na occasion yoo xamante ne que bu ko mayee Talfa, mën na jël coup bu fatal bu yàq làmbam. Xaw ma est-ce que Doudou yaa ngi may dégg?
Maa lay dégg bu baax.
Su mayee Talfa kanam gi, beese gardam, amul taxawaay bu baax, mën na jël ci combat bi coup bu yàq làmbam, parce que ki muy jugee, ki muy dajel, gaynde gu fanaanoo mer la, muy Talfa.
Dafa jóge ci défaite.
Dafa jóge ci combat bu capital diggante mu Youssou Ndour, ci bés bu mag, ñëw duy stade ba mu fees, jëlee ci défaite. Te dafa gëm ni dafa bokk ci làmb, parce que la ñu Modou Lo di mobiliser di indil stade rek lay mobiliser di ko indi.
Laay dëgg la.
Yàlla teel ko mooy tur ak mbooloo.
Borom Cambérène.
Donc dafa gëm ni que dafa war a jaar Pokola jàll, mais li ma koy alerter mooy li ko Pokola di gëmloo ni nekku ci, mooy Pokola nga koy gëmloo ni que làmb ji làmb milieu la, làmb bandi la. Gëmul loolu, daf koy tromper. Da ko bëgg a ñoddi ci surface boobu, indil ko ay problème. Pokola bëri na fa gàkku de bu yàggul. Mbër mu am endurance la, mbër mu am endurance la, mooy mbër mu mën a bëre benn timing la boo xam ni mën na ko bëre ba mu jeex te du bàyyi. Donc lan lay signifier? Mooy que Polka, maanaam mooy que Talfa amul droit bëre ak Pokola ci endurance. Mooy que bëreeg moom combat boo xam dafay durer en longueur. Gis naa Talfa mu ngi ci état bu extraordinaire. Ah, Pokola, il n'a pas changé, ni mu toll lay toll rek, mais fit bi dafay jouer te dafa os. En tout cas combat bu neex la le 12. Ñaari xale yi, ku ci nekk da ngaa bëgg a daan du dem.
Ok, am na solo. Ñu ñëwaat ci beneen làmb ji nga xamante mooy Fils de Balla ak Diène Kairé. Diène Kairé moom it jugee ci défaite. Ki ko daan nekkoon ci plateau bi di Zarko. Moom it mu fanaanoo mer. Waaye Fils de Balla moom it xàllu yoon ne moom daa am fu mu teg bëtam.
Diène Kairé mi ma gis tey, dama gis beneen Diène Kairé bu am benn changement bu catastrophique, mooy Diène Kairé boo xam ne keroog tey bi mu jógee njugu ama seen bi, dama xam ne am na doole. Man kii Doudou, kii xaar ma yeggali li may wax. Man kii xale bi du yàq sama entretien. Xaar ma yeggali. Dama gis Diène Kairé bu physique, bu am état. Fils de Balla ndaanaan la, robot la. Li mu yor nii xaw naa ko xeeb tuuti tuuti. Waaw, du ma la ko nëbbaa vraiment. Fils de Balla dafa jóge ci digganteem ak Lac Rose. Combat ba am na mu am nu mu demee, nam fa demee def ko war a rectifier, parce que Diène mu muy dajeel du Diène bu bëgg a tegale ñaari défaite d'affilée. Du ko bëgg, te nag day doomi mbër di bëre kat. Te gëm naa ne y aura des changements ci entourage am. Dama gëm ni Diène Kairé bii ma gis dañ koy tekki ne ko demal nga bëre ji, loo am jël. Donc Fils de Balla ci violence am la mën a miser wu pour brouiller les pistes de Diène Kairé. Mais bu Diène Kairé constant wee nekk ci làmb ji di gis.
Pour Fils de Balla tàqali ko moom dana jafe. Donc Fils de Balla dafa war a miser ci xeex bu tar, xeex boo xam ne amul déglu, du ko may fu Diène yekkee nakkam. Mais bu mu bàyyi Diène mu bëri. Diène warul bëre seen diggante. Bés bu bëree ji, bés bu Diène bëree seen diggante, loxo jëm gémmiñ judd. Jàpp lu baax li ma lay wax. Te Fils de Balla nag bu mag la, warul mën a Lac Rose tenir ko en échec. Muy ñëw di am ci digganteem ak Diène Kairé leneen lu ndam. Diène Kairé, défaite interdit, dafa jóge ci digganteem ak bopp si ndax mu daan ko avec la manière. Mu xam ni néew doole moo ko daan ci làmb jooju, mu dem wuti ko ndax xale la. Combat boobu tamit du wax dëgg Yàlla, Baye Alé Ndiaye mariné na, boole ci ay condiment ak ay ñama-ñama, tegal ñu ci mit bu neex. Xar bu
Dafa mel ni dibiteri Uba rek la làmb ji mel. Waaye dañuy ñëw ci grand combat bi. Bu suba dama bëgg ñu toog waxtaanee, après décortiquer li nga xamante ne mooy làmb yëpp. Mais dañuy jubal ci Zarko ak ki nga xamante ne moo di Gris Bordeaux. Buur gi di gis nañ kàddu yu fa jóg ak li nga xamante ne moo di ambiance. Neex na vraiment, mbër yi bi Sidi Diop wooyee, ñoom ñëpp jug nañu, te loolu mooy làmb. Diggante Gris ak Zarko.
Gris Bordeaux, défaite interdit, 2013 la gëj a am ndam.
La ilaha illallah.
Il est le troisième tigre de Fass. Te la ma ko waxoon rek, warta nekk benn tigre boo xam ne il fera moins que Mbaye Guèye et Moustapha Guèye. Waa Fass deseelatuñ ko dara. Keroog bi muy daje ak Ama Baldé, keroog gis naa ay supporteru Fass yoo xam ne sax keroog dañu jooy comme ay xale. Maa ngi rappelé wu image bi gën a viral keroog ca point de presse ba, xale boobu doon jooy.
Ndeysaan.
Waa Fass dañu gëm deretu Fass man. Waa Fass dañu gëm mbëru Fass. Bombardier dem na retraite déwén, peut-être que Eumeu Sène. Gris bu góorgóorluwul ci combat bi am ndam, gëm naa ne que day signer retraite am par anticipation. Parce que bu boobaa li koy dese ci làmb dootul bari. Zarko na xam ni Gris Bordeaux Fass man la. Te Fass man dañu am orgueil, mbëru Fass. Jëlal Lac Rose, jëlal général bu Fass, jëlal Maodo, dañu am orgueil. Moom mooy mbërum Fass, bëgguñu ku leen toroxal wala ku leen humilier, noonu la ñu mel. Gris Bordeaux, boo xoolee keroog diggante ak Ama Baldé, dafa bañ keroog, dafa bañ, ndax ñëpp newoon nañ ko amuloo benn chance ci kanamu Ama Baldé. Gris Bordeaux mbër jàppagu ko wël bit gang, déedéet. Gris Bordeaux mbër dóoragu ko ba mu daanu, te bokk na ci athlètes yi dàq xeex ci làmb ci. Mooy dafa mën gauche droite, déplacement latéral gauche droite, waaf daf ko mën. Beneen bi ci des mooy Gris Bordeaux n'est pas un peureux. Maa ngi koy wax boobu ba tey.
Du ragal.
Déedéet, Zarko bu mu jàpp loolu.
Ok. Mais Mais bu est-ce que argument yi ngay wax nii, Zarko mi ngi koy bàyyi xel?
Wagala. Waaw. Non, si daf ko war a bàyyi xel. Beneen bi ci des mooy que Gris fait partie l'un des lutteurs les plus expérimentés de la lutte. Mooy ndaanaan yi nga fi déggee, bëri na ak ñoom.
Waaw, walaay, bëri naa ñëpp.
Donc xam na bés bu mag. Xëy na différence bi am mooy que Zarko est le plus jeune. Keroog ba ñuy signé combat bi, dama ko ne bu la combat bi raw Doudou. Siteu lu mu bëri bërki démb.
Wallaay.
Combat royal.
Combat royal.
Mook Zarko bëri nañ. Sa Thiès, il est sur le point, bëri nag Eumeu Sène, il est sur le point de décrocher un combat royal. Mook Zarko bëri nañ. Donc lan lay permettre mooy que Zarko ci combat ma Gris Bordeaux bi la mën a génnee ne Eumeu Sène kaañu bëre, Balla Gaye 2 kaañu bëre, Tapha Tine kaañu bëre, Lac de Guiers 2 kaañu bëre, Reug Reug kaañu bëre, te kenn du bañ. Mooy que examen la boo xamante ne que Zarko daf ko war a dagg d'office. Am na doole, liggéey na. Il a un public bu raciste. Mooy nitu Grand Yoff gëmul ku dul nitu Grand Yoff. Noonu la ñu mel. Grand Yoff ay indien lañu. Muy mbër, waa Grand Yoff gëm ko, jiital ko, muy boot drapeau Grand Yoff fu mu mën a dem. Teel a dem, teel a liggéey, teel a wut doole, teel a ñëw.
Donc il a des avantages pour am ndam ci kaw Gris Bordeaux. Mais ci kaw mu bañ a taxaw ci pied de guerre, ci kaw Gris bañ a sentir une humiliation, sentir ni kii daf ma bëgg humilier, bu boobaa day bañ. Te bu Gris Bordeaux bañee, day métti ci Zarko.
Mooy taxaw samp jaaga.
Non, su bañee rek, mooy su xamee ni que Zarko mi dafa ñëw pour humilier ko, day lànk. Fassman la dudu ñaani day bañ, te bu ñaani bañee, Zarko munu ko duma.
Wallaay dëgg la.
Xaw ma si yaa may comprendre.
Dëgg la.
Xoolal seet bi, xoolal, xoolal seet bi, seet ba. Ah waay, seetu Grand Yoff waay waay, jërëjëf waay, jërëjëf waay. Waa ji, waa ji, waa ji, waa ji day finaalu tey. Ay waay, ay waay, du seete nga no. Ay Samba Sona, nuy naa la sama gars yi. Donc mu ngi noonu, Zarko na gëm ni c'est le moment ou jamais. Su ko Gris Bordeaux rëccee, il sera obligé xaar beneen occasion, day wàññeekuwaat jàpp ci boy yi. Il est nommé tout récemment meilleur lutteur de l'année. Sac la ay performance la. Xale yi gën a ës ci làmb ji da leen jàpp daan. Mais contre Gris Bordeaux, respect moo koy bëree. Aborder combat bi ci maanaam ci tactique bu leer, indi ay argument ci kaw Gris Bordeaux pour mën ko daan. Normalement, bu Zarko tegee léppam ci yoon, normalement il doit sortir sur ce combat avec la tête haute ci yoon. Su bëree argument, bëree méthode bu leer, normalement Zarko dafa war a daan Gris Bordeaux ba jéggi ko. Maintenant nag ñu ngi seeni mbir, li ci kanam rawli ba lu làmb ji di gën a jege, incha Allah du ñu gën a yaatal.
Da nga sonn moo tax du la teelu bari buur, mais sunu ASC bi, Entente Sportive de Grand Yoff, ñi ngi woo ñëpp ñu ñëw jàpp si, ndax fi mu ne nii moom.
Daal entente bi.
Waaye fi mu ne nii loxo loxo dafa jub gémmiñ de.
Lu xew?
Ah.
Dañuy waaj a wàcc.
Daa baaxagul rek.
Ah, nañu jël ci booy joueurs yi.
Non, pourtant booy
Booy yu baax yi, ah, nañu noonu nañu jëndee joueur.
Mais ñi ngi woo gars yi daal.
Booy Grand Yoff yu mën foo lépp, Grand Yoff yëpp, booy nekk football ñu Grand Yoff.
Waaw.
Loolu ci gën a metti.
Surtout. Insisté si.
Waaw, mais nañ ñëw football ci Grand Yoff.
Insisté si.
Grand Yoff am na ay booy yu mën a football. Waaw, mais nañ ñëw.
Waly Sagna sa zone bi, Waly.
Waaw, booy Waly, mais nañ ñëw football ci entente bi. Waa Grand Yoff tamit góorgóorlu def ci équipe bi xaalis, xale tamit mën ci gis seen bopp aussi.
Waaw, surtout.
Xam nga punkal moo xam ne saa waay da ngaa yor yaay, yor ay rakk, war a def ci sa bopp, def ci say rakk aussi.
Wallaay dëgg la.
Ah, donc na ci gars yi jàpp dudu.
Kon wa axiru dawaana.
An alhamdulillahi rabbil alamin, shukran laka.
Shukran.